Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di bàyyi loo xel bu baax tontu bi docteur Khadim Bousso tontu mu jëm ci ñi wooye seen bopp ay quraaniste, mooy ñi nga xam te dañuy wax ne alquran képp la ñuy topp, amuñ aju ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Docteur indi ci ay leer bi am solo nag, am mbokk yi mu ci doon tontu, ma jël tontu bi partage ko ngir jullit yëpp jariñoo ko, na ko ñëpp teewlu insha allahu taala.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibrahim, Yàlla dafa wax ci alquranul karim, wax ni: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim, wala an takuna lahum alxiyaratu min amrihim, ci beneen qiraa: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Ab julit, moo xam bu góor la, moo xam bu jigéen, amul droit, amul benn privilège ci Yàlla di bëgg mbir moo ko bi yonenteem, wala Yàlla di tànn mbir moo ko bi yonenteem, ab julit ñëw di taxaw naan man maa tànn nangam wala nangam laa gis. Moo tax mu waxaat ci beneen aaya ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aaya bi ma la njëkk a wax, aaya bi ma la njëkk a wax mi ngi ci suratul Ahzab, mi ngi ci suratul Ahzab aaya 36. Te lam ci dégg mooy: wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Waxuma sax maam ngay jéem a am sa tànn ginnaaw tànn yonente bi Yàlla, waaye bu boobaa boo ko defee mooy nga Yàlla, te ku mooy Yàlla ko bi yonenteem na xam ne réer na réer gu bir, na xam ni réer na réer gu bir. Beneen aaya ma la wax: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, boobu mi ngi ci suuratu Nisaa, mi ngi ci suuratu Nisaa. Yàlla wax ni képp ku ay 115, ay 115, mu ne képp ku xuloog yonente bi, képp kuy jéem a werante ak yonente bi, képp kuy jéem a daggante ak yonente bi, ginnaaw ba mu amee lu ko leer naññi ci ak njub, mu topp yoon woo xam du yóbbu yoonu jullit yi, mooy bànneexam, Yàlla ne nu wallihi ma tawalla, danaa ko jox la muy def de, danaa ko boole mbooloo, danaa ko jay, danaa ko def lu mu bëgg ngir istidraaj ko, ngir jéem koo wutal ay pexe bu ëllëgee man ko duma. Wa nuslihi jahannama, waaye bu ëllëgee ma lakk ko sawara, wa saat masira, te mujj gu ñaaw lay am, fu mu ñaaw lay mujj moom kooku, fu ñaaw lay mujj. Yàlla nag li muy leeral jullit yi da koy leeral ci imma mu wax ko ci alquranul karim mu leer naññi, wala mu wax ko ci alquranul karim mu bañ a leer, mu wax yonente bi alayhi salaam ni ko leeral ko, yonente bi leeral ko, wala mu wax ko sax ci làmmiñu yonente bi. Kon Yàlla ci alquran lay waxe ak ci làmmiñu yonente bi. Bu dee ci alquran karim da koy wax mu leer naññi, kenn du ci am loo ciy wax, alhamdulillahi rabbil alamin, ñëpp xam ne Yàlla bëgg wax mooy sant yëpp ñeel na Yàlla. Wala mu wax wax joo xam te nii leerut ci jullit yi, yonente bi alayhi salaam daal di koy leeral, comme lu mel ni ci suuratul Baqara mu wax ne: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri, lekk leen te naan ba keroog wëñ gu ñuul gi di leer ci yéen ci wëñ gu weex gi ci fajar gi. Am saxaabi boo xam dafa jàppoon day teg ñaari wëñam di lekk ba wëñ ba xàmmee leen, doo bàyyi lekk ak naan, daal di woor. Yonente bi déedéet, innama dalika sawaadu leyli wa bayaadu nahaar, loolu mooy ñuulu guddi gi ak leeru bëccëg gi. Kon loolu leerut ci lenn ci jullit yi, yonente bi leeral ko. Wala boog alquran ci boppam sax wax dara leerut, mu dem leeral ko feneen, comme mi mel ne ihdina sirata al mustaqima sirata alladina an'amta alayhim, te ñu ci leeru yoonu ñu jub mooy yoon ñi nga xéewal. Ñi nga xéewal ñan la? Mu leer la ko ci beneen saar daan ni: ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina Wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasunat ulaika rafiqa. Ñii ñi Yàlla wax ni ñoom la xéwal ci suratu Fatiha, mi ngi ko leeralaat ci saar wale. Mooy ñi Yàlla xéwal mooy yonente yi ak siddiquun yi, ñu dëggu ñi, ak saalixuun yi ak shuhadaa yi, martir yi ak ñu yiw ñi. Daan na ñooñu ne dara àndal. Wala boog Yàlla wax dara ci Alquran leerut ci kenn, ba pare moom Yàlla leeralu ko carrément, yonente bi alayhi salaam ñoo leeral ko. Yàlla ni aqimu solaa wa Aatu zaka, julli leen te natt asaka. Wala mu ni walillahi ala naas xijjul bayti man istataa ilayhi sabilan, ajkat war na ci koo man. Yonente bi daal di ñëw daal di leeral ni ñuy jullee mooy nii: da ngay jàng Faatiha ko saar, wax ko ci kaw. Bu dee tisbaar ñaari rakk, ñeenti rakka, takkusaan ñeenti rakka yooyu yaru, timis ñetti rakka yooyu béral, gee ñeenti rakka yooyu béral, suba ñeenti rakka yooyu béral. Yooyu ku koy wër ci Alxuraan doo ko gis. Ixtimaal yooyu ñuy wax yépp, bu ci nekk am na ixtimaal, waaye yonente bi alayhi salaam moo ko leeral ni ko Jibril jàngale julli gi. Wala boog mu ni natt leen asaka, yonente bi alayhi salaam ñëw leeral ñu nan la ñuy nattee asaka, leeral ñu nan la ñuy nattee asaka. Yàlla dafa wax rek ni asaka kat mën ngeen koo jox diw ak diw ak diw, muy asnaaf yooyu ma lim: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min Allah. Jox leen ñooñu asaka. Mu lim ñooñu, bu ñu ko limee ba pare, yonente bi alayhi salaam wax ni boo koy joxee nag na nga xaar ba mu mat at. Waaw, na nga xaar, bu dee asakee xaalis na nga xaar ba mu mat at nga doo ko joxe. Niki noonu na mat nangam ci ab lim ci xaalis nga doo joxe asaka. Ci misaal amul 1 million bu nekk 25 000, loolu ñëw ci Alquran karim. Wala mu ni wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi wala yawma xisaadihi, maam bu ngeen bayee ba mu ñor, bala ngeen caa def leen na ngeen génne asaka ja. Sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min Allah. Jox leen ñooñu asaka. Mu lim ñooñu, bu ñu ko limee ba pare, yonente bi alayhi salaam wax ni boo koy joxee nag na nga xaar ba mu mat at. Waaw, na nga xaar, bu dee asakee xaalis na nga xaar ba mu mat at nga doo ko joxe. Niki noonu na mat nangam ci ab lim ci xaalis nga doo joxe asaka. Ci misaal amul 1 million bu nekk 25 000, loolu ñëw ci Alquran karim. Wala mu ni wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi wala yawma xisaadihi, maam bu ngeen bayee ba mu ñor, bala ngeen caa def leen na ngeen génne asaka ja. Wala mu ni Alxuraan yi, Alxuraan, yonente bi alayhi daal leeral nag asaka jooju, asakee mbay ñaata bërigo ngay am da koo génne ak ci luñ yenn asnaaf lañ koy génne, dugub ak ceeb ak gerte yu mel noonu. Loolu ñëw ci Alxuraan karim. Alxuraan waxul mukk ni génne asakay gerte wala génne asakay dugub. Wala mu ñëw ni boo amee 40 gileem génn, boo amee juróomi gileem génneel benn, boo amee nangami nag génneel benn, boo amee 40 xar génneel benn. Loolu yonente bi alayhi salaam moo ko leer, waaye Alquran leeru. Kon képp ku wax ne ci Alquran ngay yem, da ngaa réer, da ngaa werante ak yonente bi alayhi salaam, da ngaa weddi wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonente bi moo ne uutiitul qur'aana wa mislahu maahu, jox nañ ma Alquran joxaale ma lu tolloog moom, muy wax yi bii may wax man. Alquran confirmé ko ni ko wa maa yantiqu anil hawaa, surat Najm, in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax rek noonu la, du waxee bànneex mukk moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu dafa leer. Bu ñëwee nag ci affaire bàmmeel yooyu ñuy wax yëpp naan mbugalu bàmmeel amul rek, Alxuraan waxu ko, yooyu yëpp yonente bi alayhi salaam nett na ko mu leer. Bu ko Alxuraan waxu, yonente bi wax na ko. Ñun dañoo gëm yonente bi, gëm ay waxam. Ku gëmul wax yonente bi nag, yow yaa xam sa affaire la, bu ëllëgee yaa Yàlla la. Yonente bi moom balaax la man, in alayka illa al balaax, jot li rek la man. Am maa nag nga wax ne gëmuma ko, amay droit bu la neexee, mais nag bàyyi ñun ñu gëm wax yonente bi alayhi salaam. Macky Sall nañu bàyyi ñun ñu gëm wax yonente bi alayhi salaam. Moom bu ko gëmul garaawut, amul problème. Bu ko déggee ne amul, waaye ñun tamit am nañ droit tamit nag gëm wax yonente bi alayhi salaam, argumenté ko. Bu dee mbugalu bàmmeel amut, ndax nee nañu Alxuraan waxu ko, mu jël yaa waylanaa man ba'asanaa min marqadinaa haazaa maa wa'ada rahmaan sadaqa al-mursaluun, ni loolu mooy kon bàmmeel dañ ciy nelaw waaye kenn du ci yëg dara. Ñun gëmuñ loolu. Boo amee borom xam yi ko gëm tamit, ñun bu gëmuñ loolu, ñun am nañ ci droit, am nañ droit bañ ko gëm, parce que nas nusuus yi, texte yi lañ jàpp. Moo tax yonente bi alayhi salaam mooy dox biir Madina ba mu yàgg mu taxaw, daal ni saxaaba yi àndal: "Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen." Ñu taxaw.
Muy leen ñaari bàmmeel yii day ñu ngi leen di duma ci biir bàmmeel yi. Kenn ci ñoom ñaar da daan dox ci ak rambaaj, di jaxase ay nit, jublu ci ak yàq, tuxal ay wax jublu ci ak yàq. Keneen ki daan def bu sawee du wisu, daal di dagg ab bant teg fa, daan ni Yàlla mën naa am mu yërëm leen li fekk bant yaa ngi wow tooy, li fekk bant yaa ngi tooy. Niki noonu Yonent bi sax moo denc Saad ibn Mu'aaz ba pare daan ne bi mu faatoo dee aras yëngatu na, bu kenn doon mucc ci bàmmeel Saad ibn Mu'aaz na ci mucc. Denc xale ba àggal daan ni ci Yàlla xale bi sax mucc ci mbugalu bàmmeel, finnay bàmmeel. Niki noonu yonente boobu alayhi salaatu wasalaam moo wax ni Yàlla xibaar na ma ni ma nañ leen fitnaal ci seen bàmmeel yi yéen fitna ju tolloo wala ju jige ak fitnay masiixu dajjal. Niki noonu mooñ jàngal boo taayaa ba pare nga ni allahuma inni a'uuzu bika min azabil qabri wa min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamaat wa min sharri fitnatil masiixi dajjal. Yàlla maa ngi muslu ci yow ci mbugalu bàmmeel. Bu fekkoon amul yonente bi duñ ci muslu. Bu fekkee Sëñ Tuubaa la yaakaar ne am murid la, Sëñ Tuubaa moom dafa wax ni Yàlla nañ musal ci mbugalu bàmmeel. Fii barsaxin maha qabrin kun laha wazaran wa kun nasiri anisi xiinama dafanoo jismi fa sirtu waxidan sama Yàllaahu. Nag ma wéttale bi ñu dencee sama bàmmeel ba ma nekk fa man dong, nag ma musal ci mbugalu bàmmeel ak laaj ya ñuy laaj, nag ma ci defal ak dal. Yonent bi alayhi bu ñu Musaa denc ba pare mu ni istaghfiru li axikum wasalu lahu tathbit fa innahu al-aana yusal. Jégul leen seen mbokk mi te ñaanal ko mu amuk dal, ndax fi ne ñu ngi koy laaj. Yonent bi alayhi salaam bi Seydina Ibrahim doomam nelawee mu ni ko boo demee bu ñu la laajee nee yonent bi mooy sama yonent, yonent bi sama yonent, sama yonent mooy sama baay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi am na temps di wax yooyu yëpp ci fekk gëmu ci dara wala boog amut. Kon ku ko weddi yonent bi alayhi salaam nga weddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ni bu fekkoon ragaluma ngeen suulante kon ma ñaan Yàlla mu déggloo leen liy xew ci mbugalu bàmmeel, liy xew ci bàmmeel. Lawlaa an tadaafantum la daawtu llaha an yusmiakum min azabi alqabri alladi asma. Mbugal bàmmeel bi nga xam ne man maa ngi koy dégg, bu fekkoon ragaluma ngeen suulante ndax du ngeen ko mën a muñ, kon dinaa ñaan Yàlla mu musal leen ci. Kon weddi mbugalu bàmmeel boroom xam-xam dañ ko boole ci weddi yowmal xiyaam, ndax ginnaaw faatu la ca xew rek dañ koy boole ci yowmal xiyaam. Moo tax te yowmal xiyaam ab ponk la ci ponk sharia, ponk imaan yi, al imaanu bil yowmil axir, gëm bis penc ponk la ci ponk gëm Yàlla yi. Te lépp luy xew ginnaaw faatu boroom xam dañ koy boole ci maam yowmal xiyaam. Kon daal loolu laa ci am lu ma ciy wax. Ala kulli xaal werante taxu ñoo jóg, wax tamit kee di waxaat taxu ñoo jóg, waaye li ñuy tax a jóg mooy wax an burhanin wa bayaan, ci xam-xam boo xam te nii in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamaaleykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.